Firi kóllëre te day dagg itam lépp loo xam ne aw yiw la, da koy dagg ci digganteem ak nit ñi, di xañe itam lépp loo xam ne lu baax la. Mu ne kayfa takfuruuna billah, suñu borom ne waaw, naka ngeen di weddee Yàlla, yéen ñi weddi Yàlla, wa kuntum amwaatan, te da ngeen a nekkoon ñu dee, muy ñu amut. Doomu aadama bi nga fi nekkut daanaka yaag ñu dee ñi yéen a yem. Kon doomu aadama minal adam la jóge ilal wujud, maanaam tolloon ngay jamono amoo. Fi mu koy waxee hal ata alal insani xiinun min addahri lam yakun shay'an maskura, jamono jooje nga amut ci atteb ñu dee ñi lañ la limaale. Moo tax mu ne wa kuntum amwaatan, nekkoon ngeen ñu dee, fa ahyaakum, mu dundal leen, mooy mu def ngeen juddu, summa yumitukum, gannaaw ba mu rayaat leen, summa yuxyikum, gannaaw ba it mu dundalaat leen, muy dekk gi mu leen di dekkalaat buñ duggee ci biir bàmmeel yi. Mu ne waaw, Yàlla mi jaar ak yéen foofu yépp naka lees koy wedde? Summa ilayhi turjaun, te itam ci moom lañ leen di delloo siwaat. Mu ne ñépp ci borom bi tabaraka wa taala la ñuy delluwaat. Mu ne comme Yàlla jaar naa nit foofu, kon doomu aadama amul përëw fenn fu mu war a mën a sukkandiku di weddi Yàlla. Huwa alladi, Yàlla mooy ki nga xam ne xalaqa lakum, moo leen bindal ngir ngeen jariñoo maa fil ard, mboolem li nekk ci kaw suuf, jami'an, mboole seen mboolem lu nekk ci kaw suuf rek Yàlla daf ko bind defal leen ko ngir ngeen mën koo jariñoo. Parce que kon doomu aadama amul lu leer dara lu ne ci kaw suuf loo xam ne moom dafa war a wëlbatiku di jaamu loola, lu dul lu ko borom bi tabaraka wa taala digal mu jaamu ko, lu mel ne kaaba gi. Waaye yi ci des yépp, garab yeeg, géej yeeg, dex yeeg, mala yeeg yépp da nga koo war a jariñoo, waaye waroo jël yooya di ko jaamu ak di jàpp ne di ca wut beneen njariñ bu bokkut ak bala ca borom bi tabaraka wa taala tegtal. Mu ne summa stawa ila sama, nee na nag moom mu daal di yemoo nekk ci asamaan. Fa sawaahunna, asamaan yooyu nee na mu yamale leen, def leen sab'a samawaat, juróom-ñaari asamaan, defar leen ba ñu yem, mel ni ñu war a mel, toll ni ñu war a toll ñoom asamaan yooyu. Gannaaw bu mu leen defalee suuf nag, yéen jàpp ndalal leen ko, defal leen fi lépp loo xam ne lu ngeen di aajo wala ci kaw suuf. Gannaaw ba nag mu dem ci asamaan itam yamale ko moom itam mu mel na mu war a mel. Waxoo moom borom boobu bi kulli shay'in alim, lépp la xam, xam-xam boo xam ne bu mat sëkk la, boo xam ne ak ñàkk a xam nekkul ca biir. Mu ne borom boobu def lu mel noonu nag, kooku kenn amul kon foo war a sukkandikoo bu mën koo weddi. Aaya yooyu kon, ñaari aaya yooyu mën nañ cee tegtaloo ne weddi borom bi tabaraka wa taala loolu mbon foofu la yem. Mu tax borom bi di laaj laaju jéppi ne kayfa takfuruuna billah. Ñaareel ba itam ay joxe na ay firnde ci amuk borom bi tabaraka wa taala ak kattanam ak yërmandeem. Kattanam gim bind doomu aadama te fekk amul woon, dundal ko, gannaaw bi mu rey ko, gannaaw bi mu dekkalaat ko. Loolu ku amul kattan mënoo ko def, te borom bi tabaraka wa taala rek moo am kattan googu. Bokk na ci yërmande itam nag li mu jàpp ndalal doomu aadama ci kaw suuf, lépp loo xam ne lu mu fi war a yittewoo la rek, Yàlla tàggatal ko ko ba mu mën di ko jariñoo te du ca loru bu fekkee topp na ko borom bi tabaraka wa taala tërale. Loolu sax ci la ñuy jële ne al aslu fil umur al ibaha, maanaam li ci àdduna bi lépp dafa dagan, lu dul nag loo xam ne nas dalil dafa ñëw araamal ko. Ndax wa xalaqa lakum, Yàlla bindal na leen maa fil ard jami'an, mboolem li ci kaw suuf rek bindal na leen ko, kooku mooy aam bi. Waaye nag xaas day ñëw nag, day am nag yoo xam ne gis nga mu ñëw fee nag ne xurrimat alaykumul maytatu wa damu wa laxmul xinzir wa ma uhilla li xayrillah wal munxaniqatu, lima lima lim ya ca génn. Kon yi araam mooy exception la, moom bëriwut, yi araam bëriwul, yi dagan a ëpp. Mën nga ne lépp dafa dagan, ñu doog a ñëw ne la leeg leeg lee nag bokku ci. Waaw, kon loolu ci yërmande suñu borom tabaraka wa taala la. Moo tax ku fi bàyyi yu lew yi dem ci yu xaraam yi, kooku moom ak xër la ak gàtt xel, waaye yi dagan moo gën a bari fuuf, te itam moo gën a jàppandi, moo gën a yomba am. Wa is Rabbuka lil malaika, mu ne nag na nga fàttali yow Muhammad ci alquran sallallahu alayhi wa sallam bi sa borom waxee malaaka yi. Is jamono lay andi, na nga fàttali jamono ja Yàlla waxee malaaka yi ne leen inni man Yàlla day jaailun dama nam ma def fil ardi ci suuf xalifatan kuutaat. Xalifatan maanaam nit ñi dañ fi wuutante, kenn ku ne nekk sa xalifa moroom. Loolu moo gën a wér. Am na ñuy wax ne ñu nekk xalifa bi Yàlla, waaye Yàlla moom wuutewul bañ di ko wuutu, te it Yàlla ku ko wuutu mënoo def la mu doon def. Te xalifa mooy koo xam ne yaa ko fa remplacé, nekk ca place am, moom nekkatu fa, nga yore place ba léegi. Ba tax na loolu moom moo gën a wér. Doomu aadama yi kenn ku ci ne sa xalifa moroom nga, maanaam foo nekk fu ne rek am na ñoo fa wuutu. Moo tax mu naan wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafiina fiihi. Mustaxlaf, foo nekk rek mustaxlaf nga fa, daa am koo fa wuutu, yow itam léegi ñu wuutu la fa. Kon foo nekk rek xalifa nga fa. Mu ne nag nar naa def kon ci kaw suuf ñu fay wuutante. Qaalu, donte Seex Jasaayiri moom li mu gën a notal mooy ñu nekk xalifa bi Yàlla ci taxawal fi dëgg, wuutu fi Yàlla ci taxawal fi dëgg ci kaw suuf. Wax boobu itam bu jub la, waaw, ndax borom bi tabaraka wa taala doomu aadama yi nag yi ko gëm la sant ñu taxawal dëgg ci kaw suuf. Comme ni mu ko waxee yaa Daawud inna ja'alnaaka xalifatan fil ard fahkum bayna annaasi bil xaq, fahkum bayna annaasi bil xaq, atteel diggante nit ñi ci dëgg. Loolu kon yaa fi wuutu Yàlla ci jël njubam gi mu wàcce ci di ko appliquer ci kaw suuf, ci kaw nit ñi. Loolu itam nit ki mën a cee nekk xalifatullah. Waaye nag taxul nag Yàlla moom dafa wuute wala daf mel na ni ngay wuutoo nit nga xam ne moom nekkatu fa, xamatul lu xew. Waaye daal daf laa wuutat loo ci loo xam ne moom lii Yàlla di wàcc di dagg loxob sàcc wala muy rey ku rey nit, yéen doomu aadama yéen la def loo loolu, yéen la def loo loolu. Kon yéen a ko wuutu ci def lu mel noonu. Qaalu atajalu fiha, mu ne malaaka yi nag dañoo tontu Yàlla ne ko waaw, atajalu ndax da ngay def fiha ci suuf man yufsidu fiha ku fa yàq, wa yasfiku dima mu di fa tuur deret. Fekk na ay jinne dañ fay njëkkoon a nekk yoo xam ne loolu lañ fi doon def, dañoo jubadi woon ci kaw suuf. Jinne yooyu ca la Iblis bokk, ci ñoom la soqi ko, ñoom ñoo njëkkoon nekk ci kaw suuf si, nekk fi nag di fi defuk jubadi, di fi rayante ba Yàlla tukkal àdduna ba jële leen fa. Iblis nag boobu moom ku baax la woon ca ñooña, moo tax ba Yàlla faree mbooloo moom mu nekkoon moom mu yóbbu ko ci malaaka yi moom. Léegi aw xeetam ñépp far nañ leen, te moom ku baax la booba, ku mën a jaamu Yàlla la, ñu yóbbu ko ci malaaka yi mu nekk ci seen biir di jaamu Yàlla. Waaye nag bokkul ak ñoom aw xeet, bokkul ak ñoom aw xeet. La ko toppee woon nag ca xeetam woowee ci ak të akuk ndëng te dëgg la moo ca tane woon, waaye taxul nag mu mën a yem ak malaaka yi. Moo tax ba Yàlla digalee malaaka yi ci ñu sujjóot ci aadama, gis nga moom dafa bañ, moom dafa bañ ne du sujjóot, donte nekkoon na ci njub, waaye nag ak rëy moo ko daal di dugg ngir xeeb aadama ak itam naw gum naw boppam moom, parce que nekkoon ak say mbokk ñooñu ñëpp alku ñu yóbbu la ci ñeneen ñoo xam ne jaamu Yàlla dong la ñuy liggéey nga ne ci seen biir. Am nag benn mbindeef mu ñuy doog a bind nag ne sujjóot leen ci moom, moo xam ne defagul dara, ah mu daal di gis boppam nag ne moom du ca sujjóot. Loola mooy li ko alak. Moo tax malaaka yi nag jàpp ne keneen ku ñëwati ci kaw suuf itam ne ñooña ngay mel. Moo tax ñu ne ko atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu, te nun malaaka nu sabbixu bi hamdik, ñi ngi sabbaal ci di la sant fu ñu toll, wa nuqaddisu lak, ñu di la sellal, di la sori lépp loo xam ne yëllawut ak yow. Maanaam daal ni ngi lay jaamu dëgg dëgg niñ la war a jaamoo noonu malaaka. Kon daal day mel ne ñoom ñoo mérité woon nekk xalifatullah fil ard. Qaal, suñu borom ne leen inni a'lamu, man Yàlla xam naa maa laa taalamuuna, lu ngeen xamul. Man Yàlla li ma xam xamu leen ko. Wa allama aadama al asma, suñu borom nag tàmbalee wan malaaka yi ngëneelu mbindeef moomu muy bëgg a bind muy aadama, ne kat wuute na ak ni ngeen ko xalaate ne noona la ñuy mel. Bu amee ñuy mel noona itam kat am na ci ñoom nag ñu baax a baax a baax, ñu mat sëkk. Suñu boroom daal di xamal aadama, gis nga kon doomu aadama liñ ko njëkk a terale mooy xam-xam. Gis nga wa allama aadama al asma. Lii rek Yii ne ci àdduna daal yépp nu ñu tudd Yàlla xamal ko Aadama. Summa aradahum, borom bi nag daal di jël yooyee mu xamal Aadama nag, daal koy gaaral alal malaayika, wan ko malaaka yi, wan leen image yi yooyu nga xam ne moom la xamal Aadama. Fa qaala, borom bi wax malaaka yi ne leen: ambi'uuni, xibaar leen ma, bi asmaai haula, ci turi yooyu ma leen wan, maanaam wan leen garab ak géej ak yépp, gaaral ko ci seen kanam, ne leen nag wax leen ma yii num tudd. Ñu gis garab, danañ xam garab nii la mel, mais xamuñu nu mu tudd. Ñoom malaaka gis géej mais xamuñu nu mu tudd, gis dex xamuñu nu mu tudd, gis mala yi duñu xam nu mu tudd. In kuntum saadiqin, bu fekkente ne wax ngeen dëgg, maanaam ci kawe gu ngeen kawe mbindeef mii ma nar a yóbbu ci kaw suuf, ndax nee ngeen yéen da ngeen a sell, da ngeen may jaamu, kon daal mel na ne yéen a ko gën a kawe. Su fekkee gën a kawe googu, te koo gën a kawe nag yaa ko war a gën a xam, ndax doomu aadama li ëpp ci wëlëram bu muy rawe keneen moom mooy ak xam, waaye mënoo ko gën a kawe ci aw askan wala leneen, waaye ci xam dëgg ci nga ko gën a mën a kawe. Qaalu, malaaka yi tontu ne: subhaanak, Yàlla day ñun tudd nañ sa sell, soril nañ la lépp loo xam ne yelloowut ak yow. Laa ilma lana, ñun day amunu xam-xam, illa ma allamtana, lu dul loonu xamal. Gis nga ñoom malaaka yi ñoom laa yaasuuna Allah, ñoom duñu mooy Yàlla te duñu rëy rëylu. Ñu ne ah Yàlla day nun xamuñu lu dul loonu xamal. Innaka, yow Yàlla day, anta yow rek, al alim, yaay ki xam, yow Yàlla rek yaa xam. Kon lu nit xam rek yow yaa ko xamal, ak lu mbindeef xam rek. Alxakim, yaay ko xereñ ki, mooy koo xam ne lenn lu nekk palaasam la koy teg. Xakim mooy koo xam ne lu mu def rek, lu mu teg fenn rek noona rek la, mënta demee neneen. Lu mu waxit noona rek la, waaye mënta demee neneen. Qaala, suñu borom daal di wax nag ne: yaa aadamu, yow aadama, ambihum, xibaar leen, bi asmaihim, ci turi yooyu ma leen wanoon. Aadama, gis nga aadama daal di nekk professeur ci kanamu malaaka yi, te moom defagul dara, jaamoogul sax. Aadama da commencé di expliquer malaaka yi, naa leen lii garab la, lii dex la, lii géej la, di jàngale ci kanamu malaaka yi. Falamma amba'ahum bi asmaihim, mu ne ba nga xamee ne aadama xibaar na leen tur yooyu yépp nag, malaaka yi di déglu yépp aadama di wax. Xam nga boobu teraanga farewu ko kaw. Qaal, suñ borom daal ne malaaka yi: alam aqul lakum, ndax waxuma leen woon ne inni a'lamu ghayba samawati wal ard, man Yàlla maa xam kumpag asamaan ak suuf, ma ne lu ci ñëwagul man maa ko xam. Kon ay tàndale ak naa yaakaar naa nii lay demee, kooku bokkul ak xam-xamu Yàlla bi nga xam ne moom dafa teg lépp. Wa a'lamu, xam naa man Yàlla, maa tubdoona, li ngeen di feeñal, wa maa kuntum taktumuun, ak li ngeen di nëbb, maanaam lu feeñ ak lu nëbbu lépp borom bi tabaraka wa taala moom xam na ko. Kon aaya yooyu danañ ci jëlee leeral gu muy leeral kattanu suñu borom tabaraka wa taala ci xamal gu mu xamal aadama turi mbindeef yi mu bind yépp, ak benn aadama daal di koy xam, xamal ko ko mu daal di koy xam. Loolu lépp ci kattanu borom bi tabaraka wa taala la, ndax xamal la ak nga xam moom jàngalekat bi xam nga xamal la rek la mën, mais mën laa xamal te doo xam. Mais nag aadama fi saasi fi ñu ko joxe bind bi, fi mu daataan jógee la ci nekkat professeur di ko jàngale. Xam nga mënoon nañ ko wax ba noppi mu naan kii kat waxoon nañ ma ne garab la waaye fàtte naa ko, naan bii noo ma waxoon na nu mu tuddati. Waaye fi saasi bi ko Yàlla saa yëpp ak ni mu bare, al asmaa kullaha la wax, mboolem lu ne ci àdduna rek turam aadama xam ko ci même jotaay, wëlbati ko jàngalaat ko malaaka yi ci même jotaay. Kon xamal gi mu ko xamal mu daal di koy xam fi saasi, loolu kàttanu borom bi tabaraka wa taala la. Moo tax borom bi naan wattaqullah wa yuallimukumullah, ragal leen Yàlla, Yàlla jàngal leen. Yàlla moom ku mu jàngal doo fàtte. Gis nga moo tax mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam sa nuqri'uka fala tansa. Gis nga sa nuqri'uka, man Yàlla maa lay sax te fala tansa, doo fàtte. Waaw, su ma la saa man Yàlla kum sax doo fàtte. Danañ ci xamee itam kon tedd ngay xam-xam ak fadlul aalim alal jaahil, ma ne ki la gën a xam dara kooka day daal di am ngëneel ci sa kaw. Xool nga aadama li mu xam te malaaka yi xamuñu ko, gis nga ngëneel bi mu daal di am ci kaw malaaka yi, malaaka yépp toog mu di leen jàngal, daal di am ngëneel bu rëy ci seen kaw. Danañ ci xamee itam nag ngëneelul nangu ak lott ak tële. Noonu malaaka yi ne laa ilma lana illa ma allamtana, maanaam soo tëlee ci dara na nga Teel a reconnaître na tële nga ko. Waaw, loolu ngëneel la lay dolli, ndax tax na ñu xamal leen. Waaw, tax na ñu xamal leen, waaye suñ fa nekkoon naan xam nañoo wala ñuy jéem, ah, maanaam ñu bàyyi la fa. Kon soo xamul dara rek neel xawma, nangul ne xamoo, su ko defee bala nga faa jógee da nga ko xam. Kon danañ ci déggee itam daganug yedd ku woote woo loo xam ne loolu nekkul ci moom. Xam nga malaaka yi dañ leen a xaw a yedd, ndax nee nañ nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak. Borom bi daal leen di mel na nag daf leen a yedd ne leen alam aqul lakum inni a'lamu ghayba samawati wal ard wa a'lamu ma tubduuna wa ma kuntum taktumun. Kon nit bu woote woo loo xam ne taxul mu yegg ca, mënees na ko caa yedd nag, xamal ko ne foofu nga bëgg a yegg kat moom dese nga faa yegg. Su ko defee mu daal di mën a yamaat fa mu war a yem, ndax mu mën a jariñoo. Wa is qulna, na nga fàttali itam ci alquran, yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waxtu wa ma waxee lil malaikati, ñeel malaaka yi, ne leen usjudu li aadama. Gis nga beneen teraangaango, gannaaw bu ñu ko teralee ci xam-xam mu jàngale ba pare, ñaaral bi nag ñu teralaat ko ne leen nag ñëw leen ngeen màggal ko nag, ngeen sujjootal ko sujjootub tasrif, sujjootub teraanga, sujjootub jaamu, ndax Yàlla ci boppam la ñuy jaamu, ndax moo ko digle. Waaw, Yàlla ci boppam la ñuy jaamu, ndax moo digle ñu sujjootal aadama, comme ni mu digle ñu foon ajarul aswad bale. Kon jaamun ajarul aswad bi, mais Yàlla mi ko digle la ñuy jaamu. Mu ne leen kon sujjootal leen aadama, fa sajadu, nee na ñu sujjoot, malaaka yépp sujjoot, illa iblis, ba mu des iblis, aba, dafa bañ moom, wastakbara, mu daal di rëy rëylu, feeñal ak rëy, daal di naw boppam, wa kaana, mu daal di nekk minal kaafiriin, bokk ci ñi nga xam ne dañoo weddi borom bi tabaraka wa taala. Kon gàntu googu mu gàntal ndigalu borom bi tabaraka wa taala, kon weddi Yàlla tekkiwul rek ne mooy ku ne Yàlla amut. Xam nga iblis moom xam na ne Yàlla am na, moom iblis xam na ne Yàlla am na, te itam nekkul it bokkaalekat. Iblis jaamuwul keneen, moom gëmul keneen, nekkul it bokkaalekat. Waaye nag gàntu gu mu gàntu ndigalul borom bi tabaraka wa taala, kooku moo ko yóbbu ci mu daal di nekk kéefër. Moo tax mu fii ne inna al maasi minha ma yakunu kufran aw yaquudu ila al kufr. Nee na mooy Yàlla yi, mooy xam nga iblis ak mooy la def, maasi la def. Mu ne mooy yi am na ci loo xam ne moom ci boppam day doon kéefër, wala mu wan laa wommat ba yóbbu la ci kéefër. Kon gàntu gii mu gàntu ndigalul borom bi tabaraka wa taala moo ko dal di def ab yéefar. Waxul naa yaa aadam, gis nga kon ñetteelu teraanga ba tey. Kon ñaar bu njëkk ba mooy xam-xam bi ñu ko jox, ñaareel ba mooy jàngale gi mu ko doon jàngale, ñetteel ba digal gi ñu ko digal, giñ digal malaaka yi pour ñu sujjóotal ko. Ñeenteel bi borom bi nag ne ko dugal àjjana, te yépp defagul genn jaamu Yàlla. Waxul naa yaa aadam uskun anta wa zawjukal janna. Moo tax borom bi ne wa kaana fadlullahi alayka azima, maanaam ngëneelul Yàlla ci doom aadama lu rëy la lool. Yàlla lim defal doomu aadama ci ay xéewal rëy na lool. Mu ne ko yow aadama uskun, dëkkal, anta yow, wa zawjuka ak sa jabar, aljannata aljana. Baatu zawju ñu bari sax dañuy wax sawja, mais zawju day firi jëkkër di firi jabar, jërul def sax def taa, jërul def taa. Gis nga mu ne ko wa zawjuka, ñëwul wa zawjatuka, wa zawjuka, kenn ku ne peer nga ci sa borom rek. Zawju li muy tekki mooy peer, mooy ku la tollanti. Waaw, comme dàll yi benn bu ci nekk zawj la. Mu ne ko dëkkal yaag sa jabar kon aljanna. Gis nga dëkk la ko wax, wax ko sax wisitel, waaye dëkkal. Wakulaa, te ngeen lekk yéen ñaar, minha ci biir aljanna, raxadan, dund bu neex boo xam ne du ànd ak coono, te itam amul fu muy yem. Alxaysu ar raxad muy dund boo xam ne doo sonn, doo sonn ca am xéewal ga ngay am, doo ci sonn, te itam xéewal gu yaatu lay doon. Loolu la leen wax ne dund leen ko ci biir aljana. Haysu shi'tuma, fu leen fi soob nag ci biir aljana rek, lekk leen ci xéewal gi, naan ci ndox mi, ne ci ker yu sedd yi xéewal. Wala taqraba, waaye nag bu leen jege yéen ñaar, haadihi shajara, garab gii, garab gu leen wan ne leen bu leen ko jege. Fa takuna, ba ngeen di nekk su ngeen ko jegee, min azalimin, di bokk ci ñi tooñ. Mu ne su ngeen jegee garab gi day, gis nga kon ak mooy Yàlla moom waxuñu la bu ko def, mais bu ko jege, bu ko jegee lañ la wax, bu ko jege.
Ni ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne Yàlla day araamal na ay mbir, gannaaw bu mu daganale itam ay mbir mu leer naññ. Mu ne nag ku wattandiku yu lënt yi, te yu lënt yi mooy jege yu araam yi, nee na kon boobaa ñoŋal nga sa diine. Waaye kuy dugg ci yu lënt yi nag, yi nga xam ne xamoo seen àtte, leerul ci yow, nee na da ngaa mel ne ku dem fa digg wayam, diggu tool ba nga defa sàmm, bala jur ga di rëcc tàbbi ca biir tool ba ruur ko, du ko yëg. Kon lépp lu ñu ne dafa xaram moom, bu ko sax jege, bu ko sax jege. Moo tax mu ne leen bu leen jege garab googu, fatakuna min azalimin, jege kat mën na leen a yóbbe ci ngeen bokk ci ñi nga xam ne dañoo tooñ, te mooy dañoo moy ndigalul borom bi tabaraka wa taala. Mu ne fa azallahuma, tarxiis loo na leen. Azalal mooy nga am rëcc-rëcc, nga doon dox ba yàgg sa tànk barastiku nga daanu, wala daal nga tàbbi ci loo warul war a tàbbi, loolu mooy azalal. Kon loo na leen as seytaanu, seytaane moo leen juumloo anha, ca garab googee nga xam ne moom lañ leen tere woon. Fa axrajahuma, mu génn leen, maanaam mu sabab seenu génn moom seytaane, mimma kaana fii, ca la nga xam ne ca la ñu nekkoon. Ndax moo leen ne hal adullukum ala sajaratil xulti, ndax duma leen tegtal garabu béel, parce que àjjana jigéen nekk neex na lool, waaye leen na koy yàq mooy dee. Yàlla bis day ñëw rek mu rey leen ngeen ñàkk, duut leen fi gisati xéewal. Am na fi garab goo xam ne nag moom Yàlla moom rek moo ciy lekk, moo tax moom du dee. Léegi nag daa bëgg nag ñi ci des ñëpp dee. Yéen su ngeen ci lekkoon rek duutu leen mën a tee rey, même bu leen bëggee rey duutu leen mën a tee rey, parce que lekk ngeen ci, jeex na. Sajaratul xuld la tudd. Loolu leen Iblis wax, hal adullukum ala sajaratil xuldi wa mulkin laa yablaa, ak nguur goo xam ne duutu ràpp, dootoo folliku. Xam nga loolu doomu aadama boo ko wax, doo dee te doo folliku. Ah, ñu daal di lekk, fa akala minha, ñu daal di lekk. Bañ ko lekkee nag, fa badat lahuma sawatuhuma, seen awra booba la tàmbalee feeñ. Même seen awra Yàlla da koo suturaaloon, daawul feeñ, mi ngi woon ci ñoom mais daawuñu ko gis. Waaye ba ñu lekkee rek la awra yi daal di génn ci bitti, ñu daal di ñuy dagg ci cari garab yi di ci taf. Xam nga coono commencé na dugg. Waaw, parce que Yàlla da leen bindoon amuñu benn coono, même seen yaram lu ci wërta feeñ du feeñ. Waaw, du ci feeñ. Waaye nag ba xéewal ga tàmbalee dañ rek, gis nga coono commencé wut loo suturaale saw yaram tàmbali na, ñuy dagg cari garab di taf ci seenu yaram. Mu ne fa axrajahuma mimma kaana fii, nee na Iblis kon sabab na seenu génn ca la ñu nekkoon. Waqul naa, ma daal di wax nag man borom bi tabaraka wa taala ne leen ihbitu, wàcc leen. Gis nga du ñoom ñaar, xam nga fee ñaar la doon waxal, xaysu situma wala taqraba, Adama ak Awa rek la doon waxal. Léegi nag ñoom ñett lay waxal, Adama ak Awa ak Iblis. Ñoom ñëpp la waxal ne leen ihbitu, wàcc leen, wàcc leen ci kaw suuf. Baadukum li baadin adu, ñenn ñi ci ñi ci des nekk ay noon. Maanaam Iblis ak lu doom aadama, lu aadama jur ay noon lañ. Inna seytaana lakum adu fattaxisuhu aduwa. Kon booba la ñaari adversaire daal di commencé wàcc ci suuf nag. Looy def lu nekk ci lu baax rek am na ku la opposé ci lu bon, ndax ñoom ñaar, ñoom ñett ñoo wàccandoo. Aadama ak Awa féete benn boor, Iblis féete benn boor. Ñii féete ci njubug Yàlla, ñii kii moom féete ci nekk ci ndëggte te bëgg caa yóbbu ñëpp. Moo tax mu ne baadukum li baadin adu. Walakum, am ngeen nag fil ardi ci suuf mustaqarrun, ab saxukaay. Suuf daal da ngeen fi sax ab diir. Wa mataaun, da ngeen fi amit ay bànneex ak i xéewal ila xiin, ba ci ab diir, muy kenn ku ne fi saw fan yam. Kenn ku ne am nga séjour booy am fi suuf, ñi am nañ fi 10 at, ñi 20 at, ñi 30 at, ñi 40 at. Kenn ku ne daal am na diir boo fii nekk. Bi nga fi nekk dana am loo am, il faut nga am dara moom, il faut nga am mustaqarrun wa mataa. Kenn ku ne da nga ko am ci kaw suuf, waaye nag ilaa xiin, ba fuu rek soriwut de. Xiin moom soriwut ci Yàlla. Bu dee nun nag, ñun ay 80 at wala 100 at, ñun dañuy defe ne lu bari la, waaye moom lu néew a néew a néew la. Fa talaqa aadamu min rabbihi kalimaat. Mu ne fa talaqa, jot na aadamu min rabbihi, bàyyi ko ci boroomam, kalimaatin, ay baat. Gis nga aadama moom bi mu defee mooy gi rek dafa daal di rëccu. Ak mooy foo ko defee boo rëccoo rek tuub, Yàlla da lay daal di jéggal. Suñu boroom daal di koy sax, waaye nag xamuloon nu muy jéggaloo, waaye daal rëccu na.
Borom bi daal koy jox ay baat, mu wax baat yi mooy rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Loolu la wax, rabbana innana zalamna anfusana, yow sunu borom nun day tooñ nañ sunu bopp. Gis nga, reconnaître nañ zalamna anfusana wa in lam taxfir lana, yow Yàlla soonu jéggalul, wa tarhamna nga yërëm nu, lanakunanna dana nu bokk min alxaasirin, dana nu nekk bokk ci ñi nga xam ne dañoo perte. Gis nga, kon i'tiraaf bi zanb bi rek moom mooy tuub gi. Kon tuub li ci gën a am solo mooy nga i'tiraaf bi zanb, mooy nga nangu ne yaa def bàkkaar bi. Moo gën sax nga nekk fa daan Yàlla jéggal ma, Yàlla jéggal ma, te nangu woo sax nag reconnaître bu baax ne yaa ko def. Moo tax gis nga même Yunus ba muy ñaan loolu la doon wax, laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu mina zalimin. Xam nga déggoo ci baatub jéggal ma sax, déggoo ko ci, mais baatub reconnaître ne maa tooñ la. Waaw, Yàlla ko def mel ne li mu gën a bëgg rek mooy soo tooñee nga nangu ne yaa tooñ, boo tooñee rek nga nangu ne maa tooñ. Waaye nit ki mën day demandé njéggalu ne ah comme dañ maa nar a duma rek baal leen ma, waaye doonte te gëm ne nag ne moom tooñut, waaye ne dañ ko ëpp doole rek nar koo mbugal. Kon jéggalu gi la ci gën a am solo mooy nga reconnaître, mooy nga nangu ne yaa def. Gis nga Aadama baat yi ñu ko sàlloo rek la, rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana, soo nu jéggalu te yërëm nu, lanakunanna minal xaasirin. Kon loolu lu mat di ñaane la. Mu ne fataaba alayhi, borom bi daal koy baal. Bi mu wax looy lool rek mook Awa, borom bi daal leen di baal. Innahu moom Yàlla, huwa moom ab tawaab mooy baalaa kon bi, arrahim mooy yërëmaa kon bi itam. Ku mën a bale la, ku mën a yërëme la, ci kaw xam ne nag yaa ngi balu, yaa ngi jéggulu. Te balu nag la ca jiitu mooy niñ ko waxe, mooy nga nangu ne yaa def bakkaar bi ci sa xol, te itam rëccu nga ko. Su ko defee Yàlla jéggal la. Waaye su fekk yaa ngi koy jéem a wutal ay lay nag, naan nanga ma tax ma def kook mënu ma ko woon a ñàkk a def ak donte yaa ngi koy jéggalu, loola kat bu boobaa kon njéggalu ko du mat. Qul nahbitu minha jami'an, borom bi ne qul naa, ma wax man Yàlla ne ihbitu, wàcc leen, muy Aadama ak Awa ak Iblis, minha ngeen jóge ci àjjana, jami'an mboole seen nag, yéen ñépp wàcc leen. Fa imma yatiyannakum, su leen dikkalee min nii bàyyi ko fi man Yàlla, hudan ak njub. Maanaam su ngeen wàccee àdduna da ngeen di toog nag ba ak njub dikkal leen gu bàyyi ko fi man. Fa man tabiha hudaaya, mu ne ku topp sama njub, njub goo xam ne tadammanahu kitaab, njub Yàlla gi ci kaw suuf ab téere koy lamboo, ab yonent moo koy leeral. Waaw, parce que toujours xam-xam moom looloo koy jox xam-xam, jàngalekat la ak téere ak ki ñuy jàngal, ñett yi rek la xam-xam la mooy joxe xam-xam. Boo xasee am rek da ngay daal di mën a jàngale. Yi ci des yëpp ay moyen la, ay classe yu ñuy tabax ak ay fu ñuy toog, mais taatu garab sax mënees na ca jàngale. Bu fekkee jàngalekat bi am na, téere bi ñuy jàngee am na, ki ñuy jàngal am na rek jeex na. Waaw, l'islam moom loolu ci la tasaaroo, moo tax sukkandikuwul ci ay moyen, ay borom xam-xam yoo xam ne kenn xamul fu seen xam-xam toll, te booba ay université ak dara amut, ay table ak ay banc ay dara amut, ci ay taati garab ak fu ñu toog rek, fu ñu toog rek commencé jàng, fu ñu toog rek commencé jàng. Waaye ñu nag léegi gis nga bi ñu sukkandiku ci moyen, da ngay gis kuy nisar dindam bépp mu sémbu ab école ne ci la dama cee bëgg a jàngale, ne ca ba foofa jógee sax du tàmbalee jàngale far. Du tàmbalee jàngale, nekk projet laa yor, damay tabaxub école. Ah, te moo noon a toog rek di commencé jàngale. Taatu garab rek mën nga cee toog wala keppaar, ñi ngay jàngal ñëw ngeen teg téere bi rek, njàng mi moom tàmbali na. Moo tax kon njubug Yàlla gi moom loolu rek la ëmb, téere bu muy wàcce ak yonent bu koy leeral, bi fi yonent yi jógee boroom xam-xam yi koy leeral, ak nag ka ko bëgg a déglu muy ka nga xam ne mooy jàng. Mu ne leen su leen njub gi dikkalee, faman tabiha hudaaya, ku topp sama njub man Yàlla, fala xawfun alayhim, nee na ñooñu day du ñu am lu ñuy ragal. Njub googu nag xeet yépp la, bépp xeet yonent ba ñu yebal ci ñoom rek, kooka mu indi njubug Yàlla ci ñoom. Ku ko ca topp rek doo am looy ragal, wala hum yaxzanuun, te itam doo am loo xam ne lu lay naqari la. Ndax doomu aadama suy génn àdduna ñaar yooyu moo koy séq. Xawfu moom ci lu nekk ci kanam la ñuy ragal, xusnu nag naqar nag ci lu weesu la ñuy amu naqar. Maanaam lu weesu loo xam ne na nga bëggoon mu demee ne demeewu na, da nga xam nga da nga koy naqarlu.
Li passé démb nga koy naqarlu rek, lii ñëw ëllëg nag te xamagoo nu muy demee nag nga di ko ragal. Waaye nag ki nekk ci njubug Yàlla nag nee na ñaar yooyu du ci am dara. Maanaam su fi bëgg a jóge ci àdduna du amu naqar ci àdduna ji mu fi bàyyi, du amit lu muy tiit ak lu muy jàq ci àllaaxira ji mu jëm, ndax dañ ko bégal. Tatanazzalu alayhimul malaayika, ne leen allah taxaafu wala tahzanu wa absiru bil jannati allati kuntum tuadun. Xam nga loolu kay bu ñu la ko waxee, allah taxaafu, bu leen ragal, bu leen ragal àllaaxira ji ngeen jëm, wala tahzanu, bu leen am lu leen naqari ci àdduna ji ngeen bàyyi, sa kër yeeg yi nga fi bàyyi yépp yaa ngi jëm ci lu ko dàq. Kon nag wa absiru bil jannati allati kuntum tuadun. Bu dul woon loolu da nga amu naqar, am fi say kër, am fi say oto, am fi lu nekk, mu leer la ne moom yaa ngi faatu, yaa ngi dem, nit ñee ko nar a jël. Ah, loolu metti na. Àllaaxira ja nga jëmit xamoo dara loo fa am, xamoo ci dara. Waaye suñ la bégalee, ah, boobaa nag dootoo ragal la àllaaxira ja nga jëm, da ngay yàkkamti sax, da ngay yàkkamti lool. Adduna yi da nga fi sax bëgg a gaaw a jóge, ndax coono bi fi nekk ak fitna jéeg kër kër yi. Wallazina kafaru, mu ne ñi nga xam ne nag moom dañoo weddi, wa kazzabu bi ayatina, ñu ñàkk a dëggal aaya yi, ulaika ñooñee asxaabu naar, nee na ñooñu ñooy waa safara. Waaw, ku weddi alquran, weddi njubug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku ak lu la waay mën a wax ci waa safara ngay bokk, fekk bàyyi wolo la. Wa man yusaqiqi rasul min baadi ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi gayra sabili almuminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam, wa nuslihi jahannam wa saat masira. Weneen yoon moom amul moom. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku ko fi wan gannaaw ak leneen luñ la mën a naatalal naatalal ak luñ la ko réyalal réyalal, waaye du njub gu bàyyi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xamal ne loola boo ko toppee ci waa safara ngay bokk. Loolu moom nit ki da ko war a xam mu leer. Njub moom amul geneen njub gudul gi jaar ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne ko fa in lam yastajibu laka faalam annama yattabi'una ahwaahum. Fa in lam yastajibu laka, ku la wuyuwul yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci li nga woote, xamal ne kooku seetatul dëgg, mais lu ko neex lay seet.